Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew. Gars yi, kaay leen ni yéen a ma gën a xam, ñëw leen ci ngeen bokk de, ñëw leen rek, nice, ñëw leen rek ñu waxtaane ko. Ñoo ngi fii école de lutte Balla Gaye, jël si ki nga mooy Gackou numéro 2, muy waajal nag dimanche combat bu am solo ci carrière am, digganteem ak adversaire am, muy ñaari mbër yoo xamante bi ni macha Allah seen plan de carrière heure bi war naa fekk ñu dépassé fii, waaye nag ci seen i adversaire lañ, des fois pour ñu am combat rek problème lay doon. Ñoom ñaar ñëpp nag ñu jóge ci Pokola, kenn ku nekk ak ni mu bëreeg Pokola. Albourakh Events taxawal combat bi muy dimanche incha Allah, muy combat yu neex ci diggante Ada Fass ak Gouye Gui, Ama Baldé ak Gris Bordeaux, Liss Ndiago ak Sos, Gackou 2 ak Boulal, Ndigal ak Armée. Bari na ay combat yu ci am mbokk yi nag. Supporter billet bi yaakaar naa ne découverte moo nekk 6000, couverte moo nekk 15 000, annexe loge 30 000, loge officielle 60 000. Diaspora bi nag yaakaar naa ne am ngeen ko ci pay per view vidéo, ñooy dawal li nga xam mooy pay per view bi. Sénégal fii 5000 francs la, yaakaar naa ne nag bitim réew 14 euros 99, noonu la demee. Gackou, maîtriser nga affaire de, maa ngi lay ziar.
Waaw, mais noonu la, kii ko tëgg suñu xarit la, suñu grand la, suñu lépp la, suñu mag la. Waaw, maa ngi nuyu mbokk internet yi, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu waa Guédiawaye, di nuyu diaspora bi, di nuyu internet yi, di la nuyu yow, di nuyu Gaston Production bi, di nuyu képp ku ñuy seetaan, di nuyu waa Alburax, waa Guédiawaye gi yëpp, di nuyu gars yi, supporters yi, waa Guédiawaye niñ bëggee combat bi, xam nga, di nuyu ñëpp daal, waaw.
Ah, mu mel ni daa mel ni lii ab ñaax la de, parce que booy yëpp tamit tey ñi ngi fi de.
Waaw, noonu la. Tey làmb ji tey seen mbokk mooy bëre, seen xarit, seen mag, seen rax, seen xarit, seen lépp, seen frère mooy bëre. Tey jii nii ni yeneen espoir yi nekkee fële yeneen gox yi, tey jii noonu la nekkee espoir Guédiawaye, di bay suñu waar ci làmb ji, di bëree, di daan. Kon tey suñu jógee ñëpp jug rek, c'est normal, waaw.
Foo toll ci wàccaay bi? Dimanche ñëw na ba pare, yaa ngi ci xanaa fi mu ne réveil musculaire ngay.
Pare nañ kay, pare nañ bi yàgg, waaw.
Mais boobu ba tey Légèrement quoi, parce que dama la gis signature bi.
dañuy maintien rek. Waaw, mais combat bi noonu la, c'est normal, du légèrement nag de, jël nañ ko au sérieux.
Mais ci ni ngay wone signature yeeg yëpp.
Waaw, mais dañ koy day dafa am loo xam ne mën naa ne bu ma soxorul dinaa ne sunu mag Modou Lo war nañ ñu yoon bi. Làmb léegi dafa laaj professionnalisme. Xam nga, làmb léegi ba laajul ay ñëw signature di indi ay càmbar càmbar ak ay njaq ak tegle ay yére yu bareek tegle indi ay xaaw yu bëri, yooyu tamit ci làmb la bokk. Ñoo ngi ñaan bu baax te ñoo ngi gën a tàllal suñu loxo, ñu ngi ku nekk ci koo xam ne yéene nañu ndam, nga ñaanal ñu Yàlla may ñu ndam, ñoo ngi tàllal suñu loxo ñëpp. Mais yi ñu daan def indi ay arsenal butéel ak ay arsenalu taxaay ak ay arsenalu lépp, yooyu moom wax dëgg Yàlla wàññi nañ ko. Waaw, professionnellement, professionnalisme rek la ñu indi. Waaw, liggéey nañ nag, dañ nañ ay coono, liggéey nañ, jéeg nañ din, dem nañ géej, dem nañ salle, contact nañ, boxe nañ, def nañ li ñu war a def lépp. Waaw, ak suñuy coach ñoom Lamine nag, xam nga, coach salle bi biir kii wuri, di gërëm waa salle bi yëpp, di gërëm wuri suñu coach salle, xam nga, di gërëm ñoom waa coach yi nekk salle bi yëpp, di gërëm Balla Gaye 2 tamit, moom mi nga xam ne moom moo tax bu ñu demee salle bi duñ fay dërëm. Waaw, moom moo ñu yóbbu si salle bi, duñ fay dara, di entraîner boobu ba léegi ñooy entraîner foofu, duñ fay dara. Waaw, ñu ngi ko siy gërëm bu baax a baax a baax, waaw.
Ok, sa adversaire bi nga am muy Bul Laal, mu mel ni démb yàkkamti na la trop, woo na la ñaar ba ñett yoon ne la kaay ñu wax.
La boobu bu laal démb moom dama yaakaar ni gars yi dañ koy jox suus.
Ah, Baye Fall la laal de, Baye Fall la day jóoru de.
La bu laal démb yaram bi dafa tàng de.
Ah, jër kay.
Waaw, démb moom yaram bi daa tàng.
Ñeme na de.
Ah, daf ma ñeme daa mel ne de ah.
De trop kay.
Waaw, noonu la, man loolu laa bëgg rek, dama bëgg mu ñeme ma. Ndax jour bi mu ñëw dëggal boppam. Waaw, loolu rek laa soxla si moom, mu dëggal boppam.
Mais moom musul daw de.
Waaw. Ah, mais man nag bëri mooy bokk maa ñu doon bëreel de. Waaw, adversaire bokkuñu.
Ok.
Waaw.
Lan mooy
Moom bu dawul, moom bu dawul, bu dëggalee boppam rek ma ray ko. Waaw.
Ah, del bul ray yow kay boo mënee gaañ.
Dama koy door bam dee si stade bi nga naan ma lan waaye yow bu dëggalul, bu dëggalee boppam dee de. Lu leer laa la wax.
Loolu est-ce que du bataille?
Non, du bataille, moom xam na loolu. Dama koy duma, bu dëggalee boppam dama koy duma.
Yow ba wob dóore pour man ba nga dóore.
Dóore Yàlla tere.
Pour man sa combat bu mujj bi ba nga dóore.
Làmb bëre dóor la de.
Mais dóor amoo loo ci
Fii koo fi dóor ñu dóor la.
Koo fi dóorul mu dóor la.
Boo déggee ma ne la dóore bi, yow sa combat bi li la ko ñàkkloo bokk na ci.
Déedéet, sama combat bi passé, Yàllaa ñëw rek, Yàllaa ñëw rek ma ba pare mën naa ne erreur arbitrage sax am na ci, ndax ñu ne quatre appuis lañ wax te quatre appuis yi sax matul, mais loolu moom wees nañ ko. Mais xam nga lan moo am solo? Làmb bëre dóor lañ wax, te man bëre dóor laay def. Xeex bi moom mënul ñàkk.
Yàgg bu laal.
Waaw.
Tarkindaay la.
Non, faa ma laal ko.
Ayca, adversaire bi nga ne dara wuutalew ko ak ñi nga doon am, bu dawul dee, loolu da nga jox xam naa ay dee moom, xam nga noo duggee taxoon ñu dagg interview bi.
Waaw, li ma la wax kay du ma si dellu ginnaaw, bu dawul mën naa ko rey si géew bi, waaw.
Tarkindaay nga naan rey.
Waaye Tarkindaay gën a neex a bëreel Sénégal.
Tarkindaay. Tarkindaay moo lool de.
Làmmiñ bu rëy de am nañ ko.
Làmmiñ bu rëy ak jëf ju rëy.
Di jëfuñu fi dara. Dara lañ fi deful. Ñoo gën a neex a bëreel nag.
Déet waay.
Ak ñoo neex a bëreel. Tarkindaay.
Gàkku ba li ngay wax.
Billaay, day neex a bëreel.
Ci ban fànn? Parce que ñoom bu ñu wonee, bu ñëwee ji koy góor la ñuy wonee.
Waaw, si kii bi nii, si jikkoy góor nii, si wax yeeg, si seen jëf yi nag, affaire yooyu noonu. Mais bu dara dese lu dul si géew bi bëre ak xeex, duñ fa wane dara.
Mais capitaine tarkindaa yi nga laal de, ñoom Siteu ak ñoom Mama Lamine ñëpp, waa ji mooy seen capitaine, mooy Baye Fall.
Dëgg li ma la wax, man ñoom ñooñ laa la wax, ñooñu ñëpp dañoo neex a bëreel.
Kan Siteu ba ci Siteu?
Ñoom ñëpp, tarkindaa kay jeexal na wax, moom mooy Siteu, mooy kii bi, mooy chef bi. Waaw, jeex na.
Gàkku, maanaam ban combat nga jàngat ci ñoom ba ne dañu neex a bëre?
Ñoom ñëpp, combat yëpp.
Bu laal Jackson neex a bëre dafa feeñ.
Ah waaw, bu laal moom.
Seetaan nga moog Pokola.
Seetaan naa ko. Pokola moog Pokola, combat yi dafa metti.
Ah voilà, yombul de.
Waaw, mais man na laa def Pokola. Pokola ma bëggoon koo rey si làmb ji.
Yow mënoo bàyyi rey.
Ah, Pokola Yàllaa ko dimbali, Yàllaa ñëw rek.
Kan? Ah non, Poko dof la, Poko mbaam.
Ah, bu Bu dee dof tamit ñeneen ñi la koy wax, waaye du man.
Moom boy boobu.
Man moom xaw dama ko noonu a rey sax, Yàllaa ko dimbali rek. Xam nga soxor bu ëpp nar koo rey, Yàlla ñëw, Yàllaa ñëw rek. Waaw, mais boo xoolee ñaari combat yi moom bokkul sax.
Ok, combat bi lan lañ ci mën a xaar, ci bëre wala ci xeex?
Xeex, bëre.
Xeex bu ànd ak bëre.
Waaw, danañ xeex, dinañ bëre. Xeex bi mooy njiitu sax, mooy ubbi faa mu ubbi ko.
Mais nag yow, bu njëkk bi ngay bëreeg ay ñoom Petit Niang, gaa yooyu noonu, da nga doon privilégié bëre bi, di wane bëre technique dëgg, mais léegi sa combat yi yëpp xeex rek.
Waaw, gars yi da ngay bëre, duñ nangoo bëre, di rasu. Léegi nag nga ñëw indi xeex, boo indee xeex, bu ñu xëy na dinañ ñëw bëre si. Boo leen dóoree dinañ bëre si.
Yaakaar nga ne li nga passé boo ko defee kii dina jeex wala?
Kii bëree, xeex ak yëpp lu mu ci def day daanu, maa ko mën fuuf.
Bu laal.
Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex.
Bu laal men bu lamsaar.
Bu xeexee.
Waaw.
Ma rey ko si stade bi.
Moom bàyyi ko, bu bëree bëre.
Bu bëree ma jàpp ko daan ko.
Maanaam ci yow ci lan nga toog? Parce que yow lii nga ma wax loolu la ma ndigal wax tamit ci armée, wala yéen da ngeen di dégg?
Tamit day daan armée, loolu kay am na.
Yow te nga tal sa yen bi.
Ndigal day daan armée, damay daan bul laal, papa day daan Tafa Gueye 2, doomu Kajoor day daan bébé Ama day daan, incha Allah.
Ah, en tout cas de seen yan yi.
Guy gi day daan.
Kon yéen am ngeen fa six combats.
Waaw.
Am na booy bu nekk fii bu fii bëre.
Waaw, mooy papa ah.
Ok.
Ñoom ñëpp incha Allah dañuy daan.
Ñaata combat? Six.
Waaw, guy gi, ndigal, man, papa, doomu Kajoor ak Ama, six la.
Ak bu Siteu.
Ak bu Siteu, wax nga dëgg.
Muy sept.
Mais bu ñëwagul moo tax ma xam.
Abidjan
Abidjan la ne. Bu da ngay daan waaji, ah, wax naa ko démb.
Ok.
Nee naa ko bu liggéey na da ngay daan.
Ok, lan ngay wax promoteur bi aussi tamit? Yaakaar naa ne billet yi moom abordable na par rapport ak combat yi.
Mais Làmb ji moo toll noonu, làmb ji moo toll noonu, làmb joo xam ne sa waay lépp ay grand combat la. 10 combats yëpp presque ay grand combat la. Loolu munul yomb. Mais nag ñoo ngi woo autorités yi Guédiawaye yëpp ñu jàpp si billet yi. Ni ma ko waxee signature bi, noonu laa koy waxee waat tey. Nañ si jàpp, nañ jàpp si billet yi. Wax naa ko moom tey rek, sànq rek envoyé na ma message.
Billet yi 6000 la de, Alaaji Malick Gakou.
Message na ma, wax na ma dina si jàpp. Kon tey ñoo ngi koy xaar. Ak Modou Gueye, sunu maire, le maire de la commune de Djiddah Thiaroye Kaw, adjoint maire bi Modou Matigna, maa ngi koy woo, ñoom Mbaye Fall, ñoom Aline Mbaye, grand yi nekk jàmbaar yëpp, Lansar, Pikine, ñëpp maa ngi leen woo bu baax a baax a baax. Ak doomu Guédiawaye yi nga xam ne Guédiawaye, direct Guédiawaye mooy daw seen yaram, waa booy GFC yi, waa Ultra yi, xam nga, waa Siko yi, ñoom Baba, ñoom Ibou, Maa ngi woo booy yëpp, waa Géejawaay gi yëpp, ñu indi drapeau bi Géejawaay, ma daan waa ji jël drapeau bi sama ko si digg bi. War ni Géejawaay ñoo am làmb ji incha allah.
Kontaan ci yow.
Kontaan naa si yow di baax a baax a baax, di woo ñi nga xam ne ñëpp xam nga dañ ci doon jàpp boobu léegi léegi. Ku mel ne Fara Ndaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, kooku li mu si jàppee sax dafa ëpp, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm Galzo, Galzo sa copain Galas. Galzo 94.
Sa mbokkam.
Non, sama doomu ndey la, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax Fallou. Xam nga di gërëm tamit góor yombul tisi. Maam góor, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm ñëpp ñi nga xam ne dañ siy jàpp. Xam nga kulim da ngay juum des fois sa xel mooy kii. Maa ngi woo ñëpp si combat bi, ñi nga xam ne ñëwaguñ ñëpp maa leen woo, ndax instant yii nii amaguñ billet. Booy dañoo war a am billet, billet seer na, mais war nañoo mën a am lu mu dee dee cinq blocs yoo xam ne dinañ koy yóbbu jox ko booy ñu dem. Waaw, yëngal stade bi daan ñibbisi incha allah.
Macha allah, mi ngi noonu mbokk yi, Gackou 2 lañ jëlaloon tey waaw.
Magum jinne moo man magum dëmm, loolu kenn du ko wax magum jëmm. Billaa wallaa bu dëggalee boppam day dee, dañ koy rendi de.
Dañ koy rendi.
Eh, kii dof la de, bu waaw bi la de, bi bu baax bi la de, bii bu la de. Dama lay rendi yow bu laa yow doo ñebe.
Ñebe.
Macha allah mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah, jërëjëf.